Ab ndaw soo xam ne nii dafa am, dañ koo takk yóbbu ko ci kër jëkkër ji, dafa am yeneen kër, yóbbu ko ci benn kër gi pour ñu mënul comprendre. Déglu leen ba mu jeex, man ngeen wax seen xalaat nag, waaye peut-être li ma ko wax métti na lool, waaye peut-être yéen li may wax du leen neex, peut-être du dëgg, waaye man ngeen a yëg wax seen xalaat pour ñenn ñi nga xam ne nii bu leen dalee ñi mën a am façon bu ñuy doxalee. Loolu jàngat la rek képp moo tax ma di ko def.
Moom daal mu ne ma man awma lu ma mën a teg sa loxo.
Allo.
Allo, waa.
Yaa may dégg?
Waa.
Ah ok, waaw, maa ngi dégg nga ne ndax dégg ma day kale li ngay wax day dagg.
Moom Dafa xëy xëy rek fase ma nii, may ma baat, te man defuma ko lu tax, waxuma ko lu tax.
Kan ci sa jëkkër?
Sama jëkkër moom, le 2 décembre la ñu marié man ak moom, deuxième femme la. 4 mois dama laa am bi ma fase ak léegi def na 7 jours moo ci des mu mat un mois. Mu xëy xëy wan ma ginnaaw. Man nag këram bu may ñëw di sëy benn si këram yi fii la ma andi, mais moom instant bi dafa quitté fii dem kër jabaram ci awaam, fa la nekk pendant un mois gisuma ko. Wax naa, neexal naa, samay parents wax nañ ba sonn. Mu tey rek laa ko mujjee woon ne ko man dama bëgg a xam ma savoir man lu ma la def. Mu ne ma mënuma teg leen sa loxo, en tout cas xanaa yeneen moment, waaye du moment bi. Man daal awma lu ma lay wax, mais en tout cas man ak yow daal sëy dootu dox sama diggante ak yow.
Léegi moom depuis kañ ngeen sëy yéen ak yow ak moom?
Man ak moom dund nañ depuis 2 ans ci relation, mais suñu sëy ak léegi 2 décembre lañ sëy ba nii, 4 mois kese lañ am ci mariage.
Am ngeen doom wala amu leen doom?
Oh, musuñu am doom.
Ma laaj, mën naa laa laaj ouvertement wala?
Waa, laaj ma.
Ouvertement, ok. Ndax sa digganteeg suñu borom bi, ndax nga ne génn ngeen 2 ans, ça fait 4 mois bi mu la takkee ba tey. Avant boobu yow ak moom bi ngeen di bi mu lay avant mu lay takk, yaa ak moom mas ngeen a nekk?
Bien sûr, nekk nañ plusieurs fois.
Nekk, cela veut dire ndax mas ngaa tëdd ak moom?
Waaw, mos nañ sekk rapport sexuel plusieurs fois.
Plusieurs fois, après mu doog laa takk?
Waaw.
Mais amu leen doom?
Non, amuñu doom.
Léegi moom fu mu dem ci kër ñaareel bi?
Ci kër aaw bi, man mi maa nekkoon.
Yow yaa ñaareel bi, mais moom ñaareel bi xam na ne takk na la wala?
Aaw bi xam na ne takk na ma, xam na lépp. Doon nañ déggante ba nii dañuy déggante, yor na sama numéro, yor naa numéro, xam na ne takk na ma aussi. Man ku ma bëggoon la, ku ma joxoon bopp la, xam naa ko bu baax. Man ak moom nekkoon nañ ci jàmm aussi. Bi may takk ñëpp doon wax ne dana jéng ci man, genre ku ne di tiit loolu, parce que man ak moom complicité bi ñu amoon. Mais dama dem ci un mois de mariage bi la ma njëkk abandonné, dem ci koor gi, un mois ci koor gi yëpp, 10 jours gisuma ko, joxuma lekk, joxuma naan. Mu dem ba mu neex ko mu ñëwaat, ma foog ne genre xam nga mu naa ma ay tayuma ko genre yooyu, ma bàyyi mu sedd. Mu jékki-jékkaat defaat ma la même chose nii. Suñu juboo matut un mois sax mu abandonné ma waat. Léegi mu ne ma, mu vocal la, mu ne ma fase naa la, may naa la sa baat. Léegi sama papa bi mu ne ma genre naka la la mënee fase, parce que yow bu mu lay takk ay kilifa la ñëwoon. Mu sama papa bi vocal ko, tontu ko, mu woo ko appel, mu ne ko ndax yow Salma li muy wax yow yaa ko def? Mu ne waaw, maa ko def, may naa ko baat.
Ah.
Depuis un mois damay tëdd guddi gomee laa an, damay jooy ba sonn. Problème bi li sama problème mooy man lan laa ko def. Sama problème mooy may noonu.
Léegi Léegi sa problème nekkul lan la nga ko def, sa problème mooy nga am sa fula sa fayda dem ñibbi. Defoo ko dara. Looy toog di xaar, di xalaat, di xool lan la la def. Nit ku la bëggul kay bëggoo ko. Nit ku la bëggul, wax sa njaboot ne ko, wax say waa kër ne la bëgguma la, wax sa pap ne bëgguma la, loo fay def? Looy toog di xool lan, di xalaat wala di bëgg xam lan nga ko def? Defoo ko dara, da laa bëggatul rek. Wax na la ko ne la fase na la, demal jibi. Loo fay def? Boo fa toogee yaa fa toogal sa bopp. Yëfu ñàkk fayda la loolu di wax dëgg yàlla, yëfu ñàkk fayda la. Xam nga da nga war a def mooy nga dem delluwaat sa kër, dem seen kër ngeen toog, nekk ci sa jàmm, jéem a xool lan mooy li la war nga def ko. Li la war mooy lan? Mooy nga jéem a defaraat sa bopp ba góor bu la gis bëgg la.
Mais li gën a am solo mooy nga nekk ci sa bopp, mooy dem wut li am dara yor ko.
Parce que man femme divorce la, parce que man njëkkoon naa sëy, am naa ñaari doom, am naa doom bu góor ak bu jigéen.
Am nga sëy, am nga doom bu góor ak bu jigéen, mu ke ki takk la waat.
Kii takk ma waa.
Fase la waat.
Fase ma encore waa.
Waaw, léegi yow yaa war a xoolaat sa bopp. Gis nga, dinaa la waxal dara. Fi nga defee erreur mooy jigéen nekkul ne damaa am doom rek tey ku ñëw rek ma jox ko sama bopp ma tëdd ak moom. Tey mu leer na la leer Yàlla, tey bu la bëggoon nga toog am sa fulla ak sa fayda, mooy mu ñëw ne la kaa ñu nekk man ak yow, nga ne ko déedéet, soo ma bëggee ñu nekk man ak yow nga takk ma. Waaye mu ñëw nga jox ko sa bopp, mu tëddee la ba nga furi, mu ñëw takk la ndax takk. Léegi fi mu toll nii un mois la def ndax doyal na ci yow sëkk, amoo lenn, takk doyal na ci yow sëkk, moo tax mu bàyyi la. Ah, bu demee na maat la rek ñëwaat xoolaat ndax dina la mën a nekkaat ak yow, tëddaat ak yow, à peu près bàyyiwaat la. Léegi nag bu fekkee ne yow nag da ngaa bëgg toog mos dolli rek, ay toog ñu la def mos dolli, yow toogal, bu la neexee nga toog, bu ñëwee mosaat après demaat si yow. Li nga
Rek pour nga conseil ma loolu la rek, damay gis say vidéo.
Léegi nag Conseil bi ma lay jox nag, lii laa lay jox. Li ma lay jox, li ma lay wax da lay métti lool, waaye mooy dëgg. Amal sa fulla ak wuy ma, li ma lay wax, amal sa fulla ak sa fay ci sa bopp.
Non.
Bëggatul, bàyyi ko. Ku la bëggul bul ko bëgg.
Dëgg
Ku la bëggul bul ko bëgg. Xoolal, gis nga woote yi nga koy woo amul benn njariñ. Woote yi nga koy woo day gën a gis boppam. Mais gis nga bu toogee ay 2 fan, 3 fan, un mois, 2 mois, woowoo ko, coupé woo ko, woowee nga coupé ko, xamul ci yow dara. Bu la gisaatee nga rafet, nekkaat ci sa jàmm, am ci dem liggéey, am foo jàpp. Boo demee dundal sa bopp, doo yaakaar benn doomu aadama. Barke Serigne Babacar Sy moom mooy ñëwaat di la woo téléphone, nga koy daw la tuddee ci man.
Dëgg la.
Gis nga jamono ji nit ñi waxuñu ay waxu jëkkër ak ay noonu, nit ñi xam lu ñu wax, am dara. Nit ñi fa lañ toll de, góor yeeg jigéen ñëpp lañ toll. Jigéen góor ñi waxatuñu ay waxu jabar, jigéen ñi waxatuñu waxu jëkkër. Nit ñi li ñu waxati, gis nga jëkkër Yàllaa koy joxe, jabar Yàllaa koy joxe. Jéemal wët loo am, loo mën a defal sa bopp, loo mën a defal say doom, nga toog. Man loolu laa lay digal. Bul ko woo, bul ko woo, bul ko wax dara.
Amul. Dootuma ko wax. Barke Cheikhul Khadim, appel bi dootu.
Kër googu Waaw kay, kër googu mu dëkk, kër googu mu bàyyi la fa, génn fa, nee na may na la baat. Sa jëkkër mu sa kii mu ne ko may na ko baat, dem leen, demal, demal sa yoon.
Damay dem.
Bul fa toog, man loolu laa lay digal.
Incha
Loolu daal laa xam ne mënoon naa la ko wax, maa ngi jégalu nag bu fekkee wax yi dafa métti, mais maa ngi koy jégalu bu baax.
Problème, franchement amul benn problème, parce que juste man lii laa bëggoon rek ma mën a xam. Xam nga genre mënoon nga ma wax ne ma ku continuer nga laaj ko wala nanga, mais comme ma savoir, comme li nga ma wax nii ma mën ko jàpp, xam na ne lii la, parce que tamit li nga wax li dëgg la. Mënu ma nekk à chaque fois di ko woo di jooy, lan laa la def, lan laa la def, chaque jour muy mooy dëkkal sama nopp bi loo xam ne su ma ko waxee lan laa la def, te li may tontuwaat mooy gën a naqari sama xol. Mooy Ay sëy dootul dox sama digganteeg yow, man ak yow jeex na.
Ah, jeex na léegi ma laaj.
Jàppal li ma la doon wax yëpp fen la, lii la may wax.
Ay.
Sëy dootul dox sama diggante ak yow, xanaa beneen jamono, waaye du jamono bii. Du léegi laa la ko mën a wax, xanaa beneen jamono laa la koy mën a wax, mais du jamono bii. Mënuma comprendre.
Kii mooy doomi xaj dëgg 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 dëgg, kii mooy doomi xaj.
Duma la nëbb, dama xaa bëggoon torop, defoon sama yaakaar ci moom, ndax damaa jóge ci sëy bu metti laa jóge, parce que sama sëy boobu ba ma siy dugg à l'âge de 14 ans, ma teel a sëy, am ñaari doom, kooku di ma dóor guddeeg bëccëg, ma sëy sëy bu metti ba Yàlla def ma dindi ma génn ci sa tribunal laa mujj a tase, ma xamanteeg moom, mu wan ma ngoroog baax lépp, nax ma daal. Man daal affaire bi moo ma def traumatisme, jaaxal ma trop. Billahi azim.
Soxna si, bu mu la def traumatisme, bu mu la def dara. Góor ñi jigéen ñee yam, benn lañ rek. Yow ab góor moo la ko def, xamal ne góor gu ñàkk jom la rek, góor gu doome tekkiwul dara. Boo ko jàppee noonu doo sonn. Yow xam nga loo ko def, bu fekkee ne defoo ko dara xam nga ko, boo ko deful dara, boo ko defee dara xam nga ko.
Dëgg la.
Yow mi koy laaj ne ko la laa def, mooy xamoo loo ko def. Moom ci boppam nee na, moom ci boppam nee na la defoo ma dara, kon nga xam ne defoo ko dara, da koo neex mu def li ko neex. Léegi nag yow li nga war a mooy amal sa fulla ak sa fayda, nga dem ñibbi. Ku la fase nga ne ko fas, ku la bëggul bu ko bëgg. Ba est-ce que yow ba ngay judd, est-ce que da nga koo xam? Xamoo ko.
Xaw ma.
Sa papa daf laa yor ba nga toll ni nga toll nii, yaa ngi doon dund di lekk di naan. Tey Fase la ñaari yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon du gàcce. En tout cas buñ lay fase, nañ fase ci loo xam ne ni yow defoo ci benn faute. Góor ñu ci bari nii lañ mel. Kon nag amal sa fulla, sa fayda, dem ñibbi, toog sa kër.
Loolu la papa sama papa man kii lan la war a mën a xamal.
Jéem a Waaye yow dara xam wuyu ma, soxna si daa doyal ci yow rek, parce que bi ngay nekk ak moom dalaa tëddee ba ngay bëgg dee. Yow yaa ko jox sa bopp, waroo ko woon def foofu, da nga faa juum. Da nga faa juum. Bu beneen yoonee góor bu la wax ne la kaay ma tëddee la, ne ko maa bañ. Ndax am jabar am doom du nekku ne damaa am doom rek léegi ne naa def sama bopp. Léegi man fi mu toll nii moom passe partout, ku ñëw jaar jaar jàll jaar jàll, bu ko def. Waaw kay, góor ñi loolu lañu, ñu ci bari noonu la ñuy def. Ñu ci bari maa ñoom a yem de, ñëpp man ak sama bopp ak ñëpp. Ñoom daal buñ paree nekk ci yow, pare nañ ci yow. Buñ paree ci yow moom ñu ngi seeti leneen lu bees. Kon nag jéemal xool la nga xamee ni tey mu leena da ngaa bëgg sëyaat ak kenn, jéemal sàmm sa bopp boobu. Defoo ko dara, demal ñibbi sa kër, jéem a defaraat sa bopp, toog, jéem a wut liggéey, ndax liggéey mooy lépp, nga mën a yor sa doom yooyu, am fulla am fayda, doo soxlaal benn doomu aadama dara.
Waaw, loolu foofu laa koy téye tuuti, ndax après ñuy eggali li ci des. Ñaareel mu takk ko 2 ans, def na ko ak moom, mooy lan di farantu ak moom 2 ans. 4 mois la def la ko bi mu ko takkee, mu def 4 mois mu fase ko. Avant 2 ans yi, bi mu nekkee 2 ans dafa nekk ak moom, jox ko boppam mu koy tëddee. Bi mu ko takkee 4 mois la fa dem, moom doyal nag, mu doyal na si, doyal na si, moo tax mu bàyyi ko mu dem ñibbi. Dëgg rek laa ko wax. La may wax nag peut-être day métti, waaye mooy dëgg, mooy dëgg. Loo lu ma la def, mu ne la ko defoo ma dara. Ay waay, loo ma def, lu ma la def, dimbali ma, lu tax nga dem bàyyi ma? Mu ne ko defoo ma dara rek. Waaye defu ko dara, daf ko tëddee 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 ba soxlatu ko, mënut, c'est-à-dire da koo sàppi, mënatul nekk, mu dem xemmem la woon rek. Léegi mu ne xaaral ma dem tëddee ko waat, jeex na. 2 ans koo nekk ak 2 ans takkoo ko, 2 ans takkoo ko, di ko tëddee rek suba ak ngoon, xëy suba nga takk ko, 4 mois nga bàyyi ko mu dem, doyal na ci yow. Léegi nag mu doyal ci yow ba pare, nga toog ci kër gi di jooy naan ko wax ma lu ma la def, damaa gumee. Man sax sama benn xarit laaj lan mooy gumee, xaw ma woon sax man lay gumee, mu expliqué ma luy gumee. Waaye am na ñoo xam ne nii tamit Yàlla mi ñu tim xam, da ngay invité nit, invité nit sa kër di nelaw. Sama benn xarit moom moo ko def de, invité ma ba pare di nelaw. En tout cas daal li ma bëgg wax foofu lii rekk la. Looy toog di ami gume lan la? Yow nit ki takk na la, bàyyi na la, sawaay demal ñibbi. Nee na bëgguma la, fase naa la, woo sa papa ne ko fase naa la, nga toog di ko laaj lan laa la def. Loolu ñàkk jom la. Jigéen day am fulla ak fayda ci boppam. Nit ki defoo ko dara, amul lenn loo ko def, dalaa bëggatul, daa doyal ci yow, dalaa tëddee ba nga sappi, ndax yaa ko teg sa bopp, mu dem bala. Loolu képp la. Léegi nag amal sa jom, dem ñibbi sa kër nga toog. Boo demee sa kër nga toog, bu beneen yoone am benn doom, ñaar, ñett ba ñeent, 10 doom warul laa tax nga jël di saam sa bopp. Am 10 doom warul tax nga jël sa bopp di ko saam. Xale yu góor yu bari maa ñoo ma yem. Lan la ñuy wax? Asalaamaaleykum, na nga def, ça va, am nga doom? Am doom yëpp dañuy xool ndax vierge nga wala vierge képp. Boo ne am nga doom, ñu continuer waxtaan ak yow, yaakaar ne mën nañ fa am dara. Boo ñàkkee sa fay, dañuy tëddee la ba pare bàyyi la. Bu dee yow da ngaa bëgg seyaat takk. Kon nag nit ki da ngay jéem a am fulla ak sa fayda ci sa bopp. Kon defootoo fa dara, fase na la, bul toog ci këram. Jigéen ñu bari am nañ jom, ndax koo ci wax mu ne maa ngi liggéey. Jigéen ñu bari am nañ fulla ak fayda ci seen bopp. Koo ci wax mu ne la ah man ne wax dëgg Yàlla damay liggéey, ñi ngi dem wuti dara di am dara. Jëkkër, dama bëgg jëkkër, dama bëgg jaw, yooyu yëpp amul njariñ. Xam nga li mu am njariñ mooy nga jéem a am dara, def ko sa poos, li réaliser dara am ko. Nit ñi xaalis la ñuy wër, am dara la ñuy wër, mais nga toog naan xaaral ma xool ndax dina dem leen ngeen am dara. Loolu mooy dëgg. Kii li ko dal mën naa dal ku nekk. Te wóor na ma ci live bi am na ñenn ñoom dal, dañuy noppi rek, waaye am na ñoom dal. Te li may wax xam naa ñi ngi may saaga, waaye mooy dëgg, mooy dëgg de. Am na ñoo xam ne La ñuy def, waaye xam nañ ne wóor na ma wóor Yàlla am na ñu jaar seen kaw tëddee leen ba ñuy bëgg dee. Fi mu toll nii, bu ñu toogee ñoo di joxe conseil wala di waxtaan, non, non, c'est-à-dire mooy dëgg. Kaay ma wax leen ñaari mbir. Li ko dal nii moo dal ñu, moo ko li ko dal ni dal na ñu bari de. Barki sëñ Babacar Sy, loolu lu ma leer la dak. Kon am leen fulla ak seen fayda ci sa bopp, am leen fulla ak fayda ci seen bopp, ci li ngeen di doxalee ak ni ngeen di def. Kii li ko dal fii mu toog fii naan dama man lu ma ko def, defoo ko dara, demal ñibbi, fase na la, demal ñibbi. Loolu mooy dëgg. Fase na la, demal ñibbi, amul leneen. Maa ngi live de. Waaw, waaw. Ah, yow tamit loolu moo la dal. Waaye ñibbi nga, da ngaa toog sa kër. Lan? Waaw, loolu moo la dal yow, comme li dal ndaw si moo la dal. Ah, yow kenn takku la, yow da ngaa nekk doon tëdd ak ndaw, doon tëdd ak waa ji ba si yàgg jékki-jékki mu dem takki keneen. Da ngaa ñàkk fayda, barki sëñ Babacar Sy. Da ñàkk jom rek. Soxna si, déglu ma, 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 déglu ma. Yow kenn takku la, yow tamit dalaa tëddee ba nga bëgg ji yow, yaa ngi dégg ma ne yow dalaa tëddee ba nga jeex takk, mu dem takki keneen. Jeex na. Yow tamit yaa la même chose. Yow sax kee moo la tane, kee moom dañ koo tëddee ba pare mu dem ñu takk ko, après kee dem sàppi ko bàyyi ko waat mu dem. Mais yow moom dalaa tëddee ba mu neex ko mu dem takki keneen. Ke mu takk ne wóor na nga tëddeewu ko xaj rek. Allo, allo. Ah waaw, bu la neex coupé, waaye dëgg la de, barki sëñ Babacar Sy. Ah, mooy dëgg. Xam nga, gis nga nit, gis nga nit boo koy wax, wax ko li am. Am na yoo xam ne nii kenn du, c'est-à-dire nit bu bàyyi leen nit ñi ngeen di nax. Yow li nga may laaj sax yaa ma ko gën a xam. Yow li nga may laaj, yow yaa ma ko gën a xam. Gis ngeen yéen loo leen def yéen a ko tey. Xaw ma da ngeen di toog di kokkali wala li ngeen di def yéen a ko tey. Ndax tey boo jàppee boo nee man waa man sax comme kii di deewal baat man kii lim ma def sax wax dëgg Yàlla lim def kii la ma def. Góor ñi def ñu dara de. Man daf maa war waru la de. Yow yaa ko jox sa bopp, bëgg ko mu bëgg ko, ngeen nekk ci, mu tëddee la ba ngay bëgg dee, mu dem xam ne ne fi mu toll nii yow moom soxlatu ci yow dara, mu bàyyi la dem tekki keneen. Am na ci droit. Du war de, déedéet, waru la. Yow yaa bon sa bon, yow yaa bëggoon loolu di nga may woo naan ma ku góor gi daf maa war, waru la de, defu la dara. Kon nag bu la ñu fontoo. Waaw, loolu mooy dëgg. Man moom képp koo xam ne ni yaa ngi may woo bëggoo dégg li may wax, bi ma woo. Man dama lay wax lu lay neex. Bu dee yaa tooñ, ma wax la yaa tooñ. Waaw, am na koo xam ne ni loolu la ma wax. Lan Mouhamed, man sama jabar dama koy fase. Lan la la def? Dama koo bett ak beneen góor. Ma ne ko fase ko. Koo xam ne da ngaa gis ci téléphone mu tëdd ak beneen góor, koo xam ne ni jëkkëram, nga naan ko da nga koy, mu ne ma waaw, man de wax dëgg Yàlla dama koy bàyyi parce que dama ko gis ci téléphone am. Ok, ma ne ko ma laaj la dara. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ndax yow mas ngaa tëdd ak beneen jigéen bu doon sa jabar? Mu ne ma waaw. Mu ne ko muñal ko, baal ko àq. Yaag moom benn benn ngeen, un un ex aequo la. Yow da nga koo xamal te moom xamalul la. Jeex na tàkk, muy dëgg. Mu ne ma yow lu tax nga changé? Ma ne ko changé wu ma de, dama laa wax luy dëgg. Dama yaakaar ne yow mosoo tëdd ak keneen, mais yow mos ngaa tëdd ak, yow mos nga koo nax, moom mu nax la jàpp nga jàpp ko. Mooy yow da nga ko, moom da laa jàppul rek, yaa moom benn ngeen rek képp. Mooy dëgg. Nit ñi bu gis nga nit booy attaque, gis nga nit booy atte, atteel ci dëgg. Loolu mooy li am. Waaye ñëw di wax xool nit ki li ko neex di ko ko wax du dëgg. Kon xam leen li ngeen di def. Loolu man foofu laa toll. Ay ñëw di wax Mouhamed lii wala Mouhamed laa, man ànduma ci de. Aca mën naa may ñëpp yéeg.